En tout cas.
Tey ci suba am na ay benn benn quotidien ak ay benn benn rajo, xam nga lu ñu xëy def ci seeni ay une: dualité Diomaye Faye Cheikh Tidiane Dièye. Comme nguur gi fi nekk nii ak partenaire nguur gi ni ñu commencé defee seen sale boulot ginnaaw bi ñu échecgee woon ci dossier Ousmane Sonko début ba ba léegi. Fi ne ñu ngi commencé annoncé dualité diggante Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye.
Même Habib Sy.
Confrontation.
Waaw.
Même Habib Sy boole nañ ko ci.
Et ñu ngi commencé en même temps di wax ni Bassirou, bu fekkee dañu ko campagnal mu nekk ci kaso bi, bu gañee nekk ci kaso bi, ñu ngi jéem a génne benn potox ndoll bu Bassirou du mën a dem prêter serment. Alors am na benn durée de vie bu nguuram di am, 3 mois, 90 jours après mu jeex. Am na média yu ko bind tey.
Oh.
Pour wax la ni ñu bonee. Pour wax la méchanceté bi nga xam ne moom la ñuy dund. Affaire bi du gis nga Baye Moussa, nit dina soppi boppam benn partisan. Wala di def par parloo ndax jëf-jëfu ki ëpp doole na muy sewe, jëf ju sew ki ëpp doole, jëfam ju sew dina tax ki féetewul woon fenn mujj far. Parce que boo seetee démarche politique yi, da ngay mujj xeeb ñi koy animé et dañu amul jom. Mais pourtant jamono yee na leen. Waaw, ñaata ci ay journalistes ak ay chroniqueurs ñoo taxawoon ci rajo yi ak télé yi ni dañuy sukkandikooy njaay? Xam nga bàyyi ba sama li tax ma ragal code électoral ak ay code procédure pénale. Gis nga boo xasee ba ni code, yaa ngi ci fiqh. Boo ba xësee wax code, yaa ngi wax loi. Moo tax du ma utiliser yooyu. Tey génneel ma journaliste yi nga xam ne yépp ak ay chroniqueurs ñoo nekkoon ci télé ak rajo yi nan candidature Bassirou Diomaye Faye mënut a jàll. Am na ci sax ñu ci xuloo, du jàll. Parce que code pénal nee na bu ñu dissoudre ce parti, code électoral nee na boo amatul parti mënoo am nekk candidat indépendant. Lëlëlëlëlëlël.
Yéeme na.
Tey ñoom ñëpp rus. Ousmane Sonko ci boppam dara mënu ko woon tey jàll. Te ba léegi nii man jàpp naan dafa war a jàll. Parce que mënuñu laa wax ni la justifié woo sa caution. Nga justifié ko, ñu ni sa coow leeg Mame Mbaye Niang dañu la daanoon.
Ci daan boo xam ne ba tey mi ngi en cours.
Dañu la daanoon. Xam nga Baye Moussa, yëf yi kenn xamul lu mu mel. Man nguur gi ñu nekk nii, bi ma xoolee kàcc yenn chroniqueur ak yenn ci ay journaliste, Baye Moussa, dama jékki-jékki yéemu ci Yàlla ci ñu doon wax ne ñëpp naan Diomaye du jàll, du jàll. Léegi bi mu jàllee, ñun ñëpp a noppi. Kon amuñu jot. Parce que topp benn mbir, topp benn kuréel, di ci wax lu bon, di ci wax lu naka su lu noonu, di ci tooyal sa ceeb. Te yow Yàlla taxul lay wax.
Yéeme na.
Te yow mu wóor nañ jamono ji ngay wax, yow xam nga ni bu fekkoonte woon ni defloo wuñu la wala waxloo wuñu la, yaa ngi dund comme ni Sénégal yëpp yi dundee. Muy taqale jël 10 booleeg 5 pour faj soxla. Parce que ñun ñëpp xam nañ ñu mu xoolal képp ku jël position pour wax lu dul dëgg ci xeex benn parti ci population bu Sénégal, fa nga nekk di jël position di wax lu dul dëgg, ñun ba ñu fa nekkee lañ doon fayeeku, fayeeku woo ko. Poids ba ñu fa amoon amoo ko fa, doole ji ñu fa amoon amoo ko fa, nañu fa nekke woon nekke woo ko fa, ci personnalité, ci crédibilité. Kon mënoo fa am lu tax nga wax lu dul dëgg te xamuñu nu mu fa demee. Mais peine perdue la. Parce que loolu tàkk-tàkk mboob la.
Oh.
Benn jëppët la am, jeex na. Bu la taxee jaay sa crédibilité. Léegi ana ñu waxoon Diomaye du jàll? Léegi Diomaye jàll na. Am na yeneen fenkat yu bees yu génnaat yu commencé wax nag naan dualité Diomaye Cheikh Tidiane Dièye. Foofu amul dualité, bàyyi.
Même pas.
Foofu mënut a am dualité. Jamais au plus grand jamais. Foofu Diomaye day ñàdd rek, Cheikh rendi.
Ok.
Tout court. Fii amul dualité. Man gisuma dualité Diomaye ak Cheikh Tidiane, gisuma dualité Habib Sy. Bu ñu utal ñi féeteeg Sonko benn pàcc pàccaloo amu fi. Xoolal affaire bi, question d'intérêt national la. C'est une coalition bu tudd Yewwi Askan Wi, PUR ci la bokk, Cheikh Tidiane Dièye ci la bokk, Bassirou Diomaye ci la bokk, Déthié Fall ci la bokk, Malick Gakou ci la bokk, Khalifa Sall dafay ñëwaat. Ak ñii ñuy wax ay recalés, bu dee li ñu doon wax askan wi dëgg la ci ñoom, ils n'ont qu'à venir rejoindre camp bi. Pour affaire bi du am 12 heures 14 heures.
Baye Moussa, deuxième tour inévitable la, parce que 20 candidats lañu. Kenn mënta waabale lépp.
Déedéet.
Deuxième tour inévitable la. Fii amul dualité, ku nekk na tibbali boppam, bu ñoppee ñu sotti ci benn bool. Changement day am. Moo tax ñi ngemb waat commencé di wax lu dul dëgg. Peine perdue la, nañu toog. Man nguur gi damay fàttali nguuru Xujaaj Ibnu Yusuf. Xujaaj Ibnu Yusuf, Xujaaj dafa dàqoon ay nit, ay samba boy, ba ñu ñëw làqatu ci kaaba gi, mu bombardé kaaba gi. Xujaaj li mu def ëpp na di. Nekk buuri jullit ba noppi di bombardé kaaba gi. Mu ni waaw, parce que yonent bi dafa waxoon ni képp ku def njombee, boo làqatoo ci kaaba gi mucc nga. Te loolu noonu benn luwaa la boo xam ne buñ ko bàyyee mu jàll, dina dem ba ñuy jaamu si Yàlla dootuñu xaj ci kaaba gi. Ndax ku def njombe fi nga jëm si du ko fi dugg mucc. Kon dina mujj kaaba gi ay samba boy doo nga koy wër ba ñuy jaamu si Yàlla dootuñu ci xaj. Et pourtant bi ñu ko xoolee dañ ko accepté. Léegi dañoo dem a dem ba ku amul tuut, ku amul as tuut, wala nga bëgg ñu dégg la, wala nga bëgg a xuma lan, da ngay féete ci benn camp boo xam ne yow sa métier mooy saaga Ousmane Sonko wala saaga opposition bu Sénégal. Sénégal yi dañuy dem ba vomir leen, génne leen ci seen yëg-yëg, ñu nekk ay journalistes yu soof mel ni béjjënu jën. Dootuñu wax lu affaire bi du question journaliste, question crédibilité d'une personne la ak citoyen bi ci boppam, li muy incarné ci réewam. Say kàddu nekk ci dëgg, nga féete prôné li nga xam moom mooy réalité. Bàyyi Déthié Fall, duñ ko laaj benn question ci gestion wu nguur gi, duñ ko laaj Bougane, duñ ko laaj Bassirou Diomaye Faye, duñ ko laaj Cheikh Tidiane Dièye, duñ ko laaj Malick Gakou, duñ ko laaj Khalifa Sall. Gestion wu Sénégal, ñi féete ñoom Amadou Ba lañ koy laaj. Dëkk bi doxul, dafa sëngéem. Ñi féeteeg ñoom di charger opposition bi, loolu du seen job. Bàyyi seen job guddi yi mooy ñu xamal ñi fi nekk ni leen da ngeen a raté, doxalin bi baaxul, askan wi ñu ngi souffrir, askan wi ñu ngi sonn, dund gi dafa cher. Beneen ci des mooy ñu wax leen ni leen may leen jàmm ñi nekk ak yéen te bokk te bëgg li ngeen nekk yéen, ñi nekk ak yéen te bëgg li ngeen nekk yéen, ñu bëgg faa nekk pour ni mën nañoo def lu gën li ngeen def. May leen leen jàmm ak afiya pour nit ñi dund ci jàmm. Waaye Moussa, jàmmi dëkk bi, dalu dëkk bi, koom-koomu dëkk bi ci loxo yi ñi jiite réew mi la nekk. Lan moo tax journalistes yi ñun bu ñu xëyee amuñu benn soxla bu dul dal ci kaw opposition, dal ci kaw Ousmane Sonko, dal ci kaw Massamba, dal ci kuy def deal? Kuy def deal mun nañ la attaquer. Kuy wax wala kuy def lu bokkul ak li nga waxoon askan bi ngay ut seen ay parrainage, mun nañ la jubbanti. Mais bàyyi fii tey benn responsable la am, mooy waa nguur gi. Coow gi am ci wàllu yoon, coow li am ci code électoral bi, coow li am ci parrainage bi, coow li am assemblée nationale, coow li am ci maire yi bëgg ku leen defal bakkaar fegoo, coow li am ci dëkk bi ak salte bi, coow li am ci wàllu suuf si, coow li am ci géej gi, coow li am ci immigration clandestine, benn responsable la am, mooy état bi. Parce que tey, Baye Moussa, yow boo waxee lu dul dëgg ci Bassirou Diomaye Faye, fu ñu ko fekk jàpp ko?
Fi muy liggéey.
Fa muy liggéey, kan la doon liggéeyal?
État.
État la doon liggéeyal, nekk inspecteur impôt et domaine. Li mu bind ci page bu Facebook am moo tax ñu tëj ko 10 weer ci rek fi mu nekk nii. Mois d' avril 2023 lañ ko tegal loxo ba suñu jonn Yàlla tey. Loolu nan la tudd? Wax leen mi ci àdduna ba fan la existe ci àdduna, ci benn réew buy incarne démocratie comme bu Sénégal, ñu jàpp benn nit ndax lu mu pose ay question ci magistrature bu Sénégal, te mu nekk fonctionnaire comme ni magistrat bi nekkee fonctionnaire, ñu jël ko dugal ko kaso lu mat un an. Kooku nekk candidat pour participer ci ay élections, ñu valider ko candidature am, war a dem campagne, ñu continuer bàyyi ko ci kaso bi. Yéen wax leen ma ban réew bu normal, ban réew bu normal? Personne n'est au-dessus de la loi. Loolu baat boobu ñëpp xam nañu ko. Mus naa ko répondre benn kilifa way takk der, mun ma tu seras toujours à la disposition de la justice. Man ko depuis je suis sénégalais, man ba ma juddoo ci kër Mbay Jéey laa nekk à la disposition de la justice, te ci lay nekk ba keroog muy duggaat bàmmeel. Kon kenn mënta nekk au-dessus de la loi. Mais loi boobu nga xam ne am na doole ci man ci ni ma ciixtee, loi boobu itam dafa am lu ma may ubbi lépp lu ma mën a téye. Yow bul def lu ko lem, Comme man defuma lu ko lem, bul def lu ko lem. Ci foofu la ñu toll tey di continuer manigance bi ba am ñu xëy bind naan ay dualité. Nit ñi taluñu dualité, changement la ñu tàll. Xoolal, Bass na xëy aw nale, Cheikh Tidiane Dièye na aw nale, Habib Sy na aw nale, Déthié Fall na jëm nale, suñu yoon nekku ci. Xam naa ne yàgg yàgg dañuy daje, yàgg yàgg daañu daje boobu. Daje bi mooy changement dina am. Ñii fi nekk moom seen 12 at yi moom doy na. Kenn bàyyiwu fi continuité. Fi may jeexale, Moussa, gis nga histoire bu bon, li tax mu bon ci ki ko def, buñ koy nettali say sët dootuñu bëgg nga doon seen maam. Jox naa la sànq benn misaal ci Xujaaj ibn Yusuf. Kay wax la beneen misaal boo xam moo ko def en même temps. Buur bu saay-saay la woon. Saay-saayam goo ko permettre mu am histoire bu riche. Dafa génne benn couvre-feu ni bu kenn dox guddi. Ku dox guddi nañ ko jàpp. Garde yi nekk ci mbedd mi. Ñu génn dajeek benn xale, jàpp ko indi. Génne côté bee, jàppaat beneen xale indi. Génnaat côté bee, jàppaat beneen xale indi. Ñoom ñett ñëpp ñu teg leen. Yóbbu leen tribunal, ni leen: yéen xanaa gisoo leen décret bi ñu génnee? Ñu ni ko ah kay. Waxuñu dafa am couvre-feu? Ñu ni ah kay. Ñu ni kenn ki: yow lu tax nga génn? Mu ni man damaa xaw a guddee, sama kër gel laay fanaan. Donc ma guddee te mënuma, dama soxla sama bopp, foog ma dem seet sama gel, damay génn. Mooy gars yi, mais yéen yebaate ngeen fekk kuy doxaani wala dem fanaane ci gelam, ngeen koy jàpp. Kooku lu mu jotee couvre-feu? Bàyyi leen jàmm mu dem. Te mooy buuru jullit yi ah.
Est-ce que.
Ñu ni mu ni keneen ki: yow lu tax ngeen génn? Mu ni waaye ñun suñu grand place gars comme dafa am couvre-feu, du ñu dox guddi, mais foofu la ñuy dem guddi gi après di carte di naan bu fajar quoi. Donc bu jar bët sewee setee ñu mën a doxi, après ñu génn dem doxi. Mu ni waaye gars yi léegi ñi bu ñu demul naan yi di carte yi, nu ñuy def? Da ngeen leen di rey, bàyyi leen kii waaye.
Yéeme na.
Ñu bàyyi ko. Mu ni troisième yow foo demoon? Mënu ko mën de, sama papa ak sama yaay ay màgget lañu, sedd bi da leen a jàpp na dem ba mu mujj yërëm leen, ma dem taxani pour ñëw taalal leen ñu jaaru. Mu ni waaye rey leen ko, kii moo ñàkk fay da mu naan damay taxani pour sama yaay sama papa jaaru. Bàyyi na doxankat bi. Bàyyi na kartkat bi. Rey na ki doon teral yaayam ak baayam. Bàyyi compareel suñu nguuru tey ak nguur boobu noonu.
Ñaata gor lañ toroxal?
Ñaata gor lañu toroxal? Ñaata gor lañu toon dujale dugal leen kaso? Ñaata gor lañu tuumaal sàcc? Ñaata gor lañu tuumaal viol? Ñaata nit ñoo sàcc ñu joxañ leen, ñu bàyyi ki sàcc, jàpp ki yuuxu sàcc? Ñaata nit lañu dugal kaso zulman, tooñ leen? Rangoo ñu ku ñu tooñ du nekk ci am réew muy développé. Fi may jeexale nag mooy ba tey ci histoire Xujaaj moomu, naka nguur gi dégg. Xujaaj dafa am benn jour mu def en même temps beneen décret bu mu génnee ni ku ngeen gis muy dox na ngeen ko jàpp. Ñu génn jàpp ñetti xale. Xale yi ñëw toog. Benn leçon boobu rek moo mat a retenir ci nguuru Xujaaj. Xam nga bu njëkk bi wax naa la ko, muy bi mu tojee Kaaba gi. La mu ci jublu woon ñëpp ci d'accord. Deuxième bi kenn d'accord ci. Kaay ma troisième bi may jeexale muy leçon bu may jëmale ci ñi jiite réew mi. Ñu jàpp ñetti xale. Bu ñu jàppee ñetti xale, mu woo leen ni leen: yéen lan moo tax respecté wu leen loi bi ñu jël ci dëkk bi? Kenn ki ni ko: man loi mënumaa tënk parce que man maay doomu Mansour Diop, surtout Lat Dior Diop, maay doomu Masamba ak Mademba. Luy sama yoon ci loi? Loi day doxi soxla, may doxi sama soxla. Mënu ko d'accord, dégg naa la. Yow nag? Mun ko man surtout Alboury Ndiaye, luy sama yoon ci loi? Man fu ma xol yoon la damay xuus dem. Ñetteel mun ko surtout Demba Sall, fu ñu may téyee? Kii ni ko surtout Bour Sine, man fu ñu may téyee? Mun d'accord, yéen ñépp da ngeen ni man la surtout diw, man la doomu diw, man la jarbaatu diw. Kun ibnu man shi'ta waktasib adaban yughnika mahmudu an nasabin inna al fata man yaqulu ha anaza laysa fata man yaqulu kaana abi. Yow nekkal doomu ku la neex, mais doom ji nga doon dong ngay tiitaroo. Te loolu jox la mukk daraja ni personnalité. Toujours al toppe ngay doon. Nekkal ministre, nekkal DG, nekkal administration, nekkal justice, foo man di nekk yow dañu laa jox li nga doon.
Bu dee loo donn sa sant bàyyi la, bu dee am-am lu ñu la confier la. Mun leen nag innal fata man yaqulu ha anaza. Jeune dëgg-dëgg, gaynde dëgg-dëgg mooy ki naan man la.
Man la.
Laysa fata man yaqulu kaana abi. Jàmbaar dëgg du ni sama bàyyi taxoon. Loolu nag naka ñi xam, gis nga ñii génération bi ñu tolloon. Mooy génération bi naan innal fata man yaqulu ha anaza. Chaque jeune, même les primo-votants jëli nañu seen ay cartes. Et il faut changer le pays. Parce que ngelawal changement upp na dëkk bi. Baye Moussa, dafa bari injustice. Bu ñu waxee injustice nag, Baye Moussa, dañuy foog ni justice bii di àtte, di jëfandikoo texte yi ak loi yi. Déedéet, lépp loo xam ne méngoowul ak norme de vie ni ñu war a dundee. Nizaamul xayaat, lépp lu génn ci nizaamul xayaat injustice la. Lépp lu génn ci nizaamul xayaat injustice la. Bu nit mënee taxaw di fen pour taqal nit, te Yàlla ni ijtanibu kasiran mina zanni inna ba'da zanni ismun. Moytandiku leen njoxtu lu ñaaw pour yàq deru nit, parce que loolu bàkkaar la. Yàlla ko wax de, Yàlla dañu inna ba'da zanni ismun, loolu bàkkaar la. Wala tajassasu, bàyyi leen di yëdduwante, di luñ bët nit pour gis ci moom lu ñaaw. Mais Yàlla nee na xam naa da ngeen dëgër bopp, li ma wax du leen amal njariñ. Wala yaxdaba ba'dukum ba'dan, bàyyi leen di transformer seen bopp ay noon contre ki ci des.
Des.
Ngeen continuer bañ. Yàlla ne ayuhibbu ahadukum an yakula lahma axihi mayitan. Ndax yéen bëgg ngeen ñu jël kenn ku ne ci yéen bëgg na ñu jël nit ki, togg ko soos ba mu baax, jox ko mu lekk.
jox la nga Lekk. Oh.
Yàlla ni déedéet, fa karihtumuuhu de, xam naa ni bëggoo leen ko de. Kon wattaqullaa.
Wallaahi.
Comme bëggoo leen ko, ragal leen Yàlla.
Yàlla.
Ñii jiite nañu ragal Yàlla ci askan wi. Affaire bi du Ousmane Sonko, du Diomaye, du Bougane, du Abdourahmane Diouf, du loolu. Nañu ragal Yàlla ci askan wi. Yéen mos ngeen gis kenn ku féete nguur ku inquiété wu ci situation dëkk bi?
Même pas.
Bu sàccee, bu saagaa, bu dóoree bal. Benn nit fii Sénégal ngay gis ñu dugg këram sàcc fa lu jóge 1 milliard ci xaalis te du ko tee nelaw, amul lu muy tiit. Réew mu normal dinañ dugg sa kër sàcc fa lu jóge 1 milliard te du mujj fenn, ñu bàyyi la noonu.
Yéeme na.
Sénégal fii ngay gis benn autorité bu voyagé wàcc ci benn aéroport international, ñu arrêté ko ndax xaalis bi mu yoroon ci quantité Dafa jéggi dayoo.
dafa jéggi dayo.
Dayoo.
Kenn du voyagé ak moom. Parce que maa tey bi mu tàmmee def Sénégal la foog ni mooy dox fépp. Sénégal fii ngay gis nga wax ci nit ku ñu dénk li ñëpp bokk, ay suqam wala di la saaga, ngeen foog ni lii day continuer.
Déedéet.
Tey ñu prôné changement ci Sénégal, xalifa farata la ci képp kuy dund. Kenn ku nekk li indi changement Sénégal farata la war a doon ci yow. Ñii moom nañ fi jóge rek, ndax ñun suñu dund daf bëgg a changer.
Bien sûr.